Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk, boo déggee ma wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, li ko waral mooy benn xibaar boo xamante ni bu naqari, bu tiis, moom laa jugaale léegi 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 nii, te dafa fekk mu tombe ma war a def benn vidéo. Wallahi al azim, Yàlla moo ma tiim, ci réseaux sociaux yi nga xamante ni dama gis jigéen ñu bare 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 dañ ciy summeeku di ci def yaramu neen, wala léeg-léeg ñuy sol ay maillot de bain wala ay jiitlaay, wala léeg-léeg sax nga gis koo xamante ni daanaka mën nga ne solul dara. Ma ne woon dinaa ci def benn vidéo. Xëy, wallahi alazim, téye sama téléphone pour préparer wu pour def vidéo, benn mbokk mu envoyé ma message. Bi ma envoyé message di ma yëgal ne dañ ko emprisonné moom 2 mois ferme, ba pare amende ko 2 millions. Xam naa du ñàkk dinaa leen officiel texte bi nga xamante ne moom laa doon waxtaan ak moom, discussion yi. Moment bii may wax ak yéen, di ngeen gis heure bi, di ngeen gis jour bi, yàggul dara. Moom loolu ci la amee. Actuellement nii sax mi ngi salle d'audience. Li taxoon nag ma bëggoon a def benn vidéo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci xadis ne bi mu demee di visiter safara, lam fa gis la fa gën a bari ci ay nit, nee na jigéen lañu, jigéen lañu. Mu ne ndax lan? Ndax jigéen ñi ñoom yakfurnal asir, dañuy weddi njekk. Beneen bi mu ne tuksir na laana, ñoom dañuy bari lu ñuy rëbbuwaate. Weddi njekk, mbokk, bokk na ci ñu bari nag dañ koy firee ne boo ko defalee lii, ëllëg boo leen jotee, soo leen jotee mu weddi loolu noonu, ne mosoo maa defal dara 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 ak yu demee noonu. Mu wax loolu, yaa ngi dégg. Des fois nag.